Année bi nga xamante ne tey moo ngi nii, tey yow yaa ngi ci 21e siècle, ngay utiliser genre mots yi. Ay waa Matam jug leen, waa fii jug leen, waa faa jug leen. Fuuta kenn du fa jug. Gis nga jeunesse bu Fuuta dafa ñu jine jàpp leen. Xanaa yéen da ngeen fàtte ne jeunesse bu Fuuta ñoo fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Da ngeen fàtte loolu? Dañoo dem ci urne yi voté ji comme ñépp, fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jeunesse bu Fuuta dañoo participer ci Ousmane Sonko dem bi mu am majorité Assemblée nationale. Te bu leen fàtte ne Ousmane Sonko, réew mi di Sénégal, bu ñu ko doon jaay tey, ñetti paar la fi am. Yaayam bi ko jur, mère bi ko jur, ñu koy wax May Ulay Saw, mu nga dëkk Njaayeen Pendaaw, di Halpulaar 100%. Kon yéen Ousmane Sonko da ngeen ko ëppale dara Fuuta ba ngeen bëgg a nekk fii naan ay Fuuta ngeen nañ jug, dañoo bëgg a jaay doole. Ba pare yéen problème mu Farba Ngom, lu tax ngeen topp rek naan Ousmane Sonko moo bëgg a jaay doole Farba Ngom? Fan la jaay doole Farba Ngom? Ousmane Sonko lu yoonam ci problème mu Farba Ngom? Farba Ngom cour moo ko épinglé. Farba Ngom dañoo ubbi enquête ci moom, justice bu Sénégal moo ko épinglé. Ñu dem ba léegi mi ngi bénéficié wu ci présomption d'innocence, te lu ñu respecté la, parce que mi ngi nii dañoo teg commission ad hoc Assemblée nationale, voté ko pour jéem a lever immunité parlementaire am. Pourtant jël na temps, mais yow Macky Sall bi mu fi nekkee, yéen Farba Ngom ngeen ànd ak Macky Sall, Ousmane Sonko immunité parlementaire am moins de 24 heures ngeen ko lever. Gis nga fii Sénégal la ñoo dëkk, bootaay bu fay jekk te ku la njëkk a yeewu ne la sàngal sawtaat. Ñun duñu ay dof, lépp fi lañu fekk. Bi ngeen di jaay doole Ousmane Sonko, da ngeen koo jaay doole, jaay ko doole, jaay ko doole ba yaakaar ne Ousmane Sonko kese moo dëkk Casamance. Ngeen embargo Casamance, 4 mois ferme Casamance, oto duggul, oto génnul. Fan ngeen ko tegoon bi ngeen koy def? Te pourtant sénégalais yépp ñu ngi woon ci réew mi fekkee ko. Yow Cheikh Tidiane Ndao, yow mi nga xamante ne yow yaa yor sa làmmiñ bu rëy di wax ay waxu justice, Fuuta nañ jug ak nangam. Bi Macky Sall di embargo Casamance, bañ Ousmane Sonko moo la sonal. Bi Macky Sall di embargo Casamance, fii la la fekk ci réew mi te amu ci benn droit, parce que benn Haalpulaar bu nekk dafay représenter benn joolaa, benn Haalpulaar bu nekk dafay représenter benn olof, di représenter séeréer. Kon arrêté leen waxu ethnie yi ngeen di créer ci réew mi, bëgg a taal réew mi. Réew mi nag mënoo leen ko taal. Gis nga Macky Sall moo leen ëppoon pouvoir fuuf, te jéem na ko ba sonn, réussir ko. Du yéen a koy def fii. Ku fi justice woo di nga wujji par la force, bal du tàkk, fetal du jug, dara du xew. Déggoo leen ñu de. Sonko ak Diomaye dañoo nekk ci dëgg. Suñ leen convoqué ngeen war a dem wuy ji par force lay doon, bal du tàkk, fetal du jug, dara du xew. Gis nga Ousmane Sonko bi mu nekkee ci réew mi di politique comme yéen, xamaloo leen ko dara, yoroo leen benn preuve ci moom. Dangeen ko sosal, fenal ko, créer ko dossier, yóbbu ko justice. Animosité boobu animé leen ba ngeen jël ko dem embargo Casamance ga mu dëkk, te amoo leen ci benn droit. Te sénégalais accepté nañ ko, supporté ko ba mu jeex tàkk. Kon il faut ngeen bàyyi affaire yi ngeen utiliser naan ay Fuuta nii, waa Fuuta nañ jug, waa Podor nañ jug, waa nangam. Waa Fuuta duñ jug, waa Podor duñ jug, kenn du jug. Muy Farba Ngom ak ku mu mënti doon, ku fi justice woo di nga wuy ji par force, bal du tàkk, fetal du jug, dara du xew. Réew mi doo leen ko taal. Pël yi ak olof yi ak séeréer yi ak joolaa yi ñoo bokk dëkk ci.
Ne képp koo xam ne Haalpulaar nga, jàppale ñu ci xeex bii ñuy xeex yi. Haalpulaar yi rek tey jii jot nañoo yónnee ci démb 3 heures du matin, ñu yeewu envoyé leen balaa 16 heures, yónnee nañ ñu 20 millions.
Ah.
20 millions.
Di dajale mbokk yi pour seen ndox bu seen.
Même pël yi nekk Mali, pël yi nekk Guinée Bissau, pël yi nekk Burkina, pël yi nekk
Mbaa dañuy rallier, mbaa dañuy ñëw.
Pël yi jaay, pël yi jaay. Non, am nañu jógee Amérique ba ñibbisi.
Dañuy ñëw.
Pël yi jaay, pël yi jaay ci ambulant yi, ci mbedd. Xoola pël yi jaay sax ci autoroute, ci circulation yi, ñooñu rek joxe nañ 40 000, seen cotisation 40 000.
Neɗɗo bandum bi.
Comme association pël commerçant yi joxe nañ, ne nañu ne saa yu combat bi am na ñu ñu jox 20 minicar, am na ko ñu jox carburant, fu jàmm yeddool bu mu fa fanaan.
Ah, yéen pare ngeen de, sama mbokk Haalpulaar yi naru leen foo de, comme daal joolaa yi maanaam.
Ko procureur.
Salaam gars yi, nuyu na leen. Booy déggoo dara, dara déggoo ko. Yow ci sa jëmmi bopp, yow yaay def sa appel, yaay fàttali waa Fuuta ne am na ay bitig olof yi fi nekk, dañ leen a war a taal. Yow yaa koy wax nii. Ñun dofuñu, jinne jàpp ñu, ñun ñëpp ay sénégalais lan. Lu nit xalaat sax, sénégalais bi mën na koo xam. Waxuma la nag lu muy wax. Yow yaay def sa appel, Dëkk bi dafa am yoon, gars yi ñu ngi lay dégg. Léegi yow fi mu nekk na nga bëgg ñu taal bitigu olof yi nekk foofu. Loolu nga wax, loolu nga wax, appel ngay def. Léegi nag yoon am na fi, gars yi ñu ngi lay dégg. Wasalaam.
Salaamaaleykum. Wala ma ne ma ñëw ci doomu saram ndeyam ji, gémmiñam gi di mel ni tuunu mbaam ak kanamam gu yàgg. Doomu saram ndeyam ji may wax nga naan dañoo ñëw tey sunu kër baay. Yow yaay baayu Macky Sall wala Macky Sall mooy sa baay? Doomu xaj, koo ci doon sëyal? Ndeyam nga doon sëyal wala Macky Sall doon sëyal? Baayu Macky Sall doon sëyal ak sa ndey? Doomu saram ndeyam ji, ku la xool xam ne sax yaa mag Macky Sall ak sa kanam gu yàgg geeg sa bejjaaw gu weex bi. Doomu saram ndeyam, doomu xaj, soxor bay bëgg a dee, iñaan moo tax ngeen màgget ni ci saas. Doomu xaram, ngay wax nga naan damay ñaanal nguur gi mu essuwee bu ko def ñu jël. Foo leen koy jëlaatee nguur gi? Fan ngeen koy jëlaatee? Fan fan? Jëkkatu ñun ay doomu saram ndayam rek moo ñoo ñu jiite. Aline Sow la xaw ma, doomu xaj lii laay waxal. Yow ban njëriñ nga am ci réew mi? Danga doon conseiller Macky Sall. Yow ban poste nga yoroon sax? Dina ñëw téegal nday Farba Ngom, téegalaale sa ndey ci kaso ba. Doomu saram ndayam bi ngay niroo mango bu xaay nii, doomu xaj. Man réew mi ak Serigne Touba Mbacke, Ousmane Sonko dañ ko war a santaat bu baax, ndax war nañu doomu xaraam yëpp Ousmane Sonko won nañu doomu mbedd yëpp Ousmane Sonko woon. Ndekete ñii ñoo jiite woon suñu réew, ay imbécile, ay doomeraam ñoo jiite woon réew mi. Doomu xaj, fan ngeen di jëlaatee réew mi? Waaye di wëndeelu rek nga fi nekkee, waaye di nga kenn xamul looy niroo. Fu ñu la fekkee yaa ngi ŋàpp ŋàpp, xol ngay waxee, xol xol ngay waxee. Ku la xool xam na doomu xaraam nga, ku soxor nga, ku bon nga. Mais réew mi pare ngeen ci àgga sax, yéen jeexal ngeen ci. Da ngeen wax ba dee, mais dootu leen jël réew mi. Yéen ñëpp dinañ téegal sa ndey, yow ak Farba Ngom dinañ leen boole téegal seen ndey ci kaso bi. Doomu saram ndey, ku ne duma saaga sax di nga saaga, doomu xaj.
En fait, gis nga Farba Ngom, gis nga ñi nga xam ne ñi ngi génn ne dañ koy défendre, di woote affaire ethnicisme, xanaa xamu nañu ñoom ñu ngi gën a dugal Farba Ngom. Wallahi azim, ñi ngi gën a dugal Farba Ngom. Gis nga Farba Ngom liñ koy toppee laa la wax de, su fekkente ne laala na ci dara, barki yonente Yàlla Muhammadu tëgg na ko. Xam nga yéen a ngi wax naan Ousmane Sonko dafa bañ alpulaar yi, dafa bañ kii, dafa bañ kaa. Li ngeen di wax xamu leen ko sax. Gis nga combat bi ngeen di wax nii, di jóg di mbepp mbepp naan xalpulaar yi fii, man mi di wax xalpulaar, xalpulaar laa ci ndey ak ci baay, te gëmuma li ngeen di wax. Combat bi ngeen di woote nekkuma ci. Te gis nga bu ngeen xamoon Ousmane Sonko dëgër bopp gi nekk ci moom, soo leen ko xamoon, li ngeen di woote nii, barke yonent Yàlla Muhammad, du ngeen ko teg ci suuf. Gis nga li ñuy toppe Farba Ngom, su ci laalee dara ba justice dal ci kawam, ngeen di xam ne Ousmane Sonko moo dëgër bopp. Xam nga dëgër bopp Ousmane Sonko moom du lépp ne ngeen Ousmane Sonko la. Wallahi azim, bu justice dalee ci kaw Farba Ngom ba condamné ko, ngeen xam ne Ousmane Sonko moo dëgër bopp. Xam nga da ngeen di daf daf di wax ni rek, billaahi wallaahi taalaahi, Farba Ngom li ñuy xool bu fekkente ne gis nañ ne, xam nga kenn condamné gu ko, kenn defagu ko dara, li ñuy xool suñu xamee ne lii liñ koy tudd taqe na ci, dinañ ko jàpp, dinañ ko tëj ci kaso bi, dara du yëngu. Loolu moom garanti. Maa ngi gis nag booy yu bëri di ndellu di woote affaire ethnicisme, naan ay xalpulaar yi fii, xalpulaar yi laa. Benn xalpulaar du wax benn ci man ak samay mbokk. Ñun défendre ñu sàcc. Gis nga Ousmane Sonko bi ñu koy défendre, défendre uñ Ousmane Sonko, dañ ko doon défendre ndax projet bi muy porté pour Sénégal, mais pas dañu doon défendre Ousmane Sonko personnel. Seen yëfu dof-dof yi ngeen nekk nag, wallahi azim, da ngeen di gën a dugal Farba Ngom, te il paiera très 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 cher. Farba liñ koy jiiñ, su fekkente ne moo ko def laa la wax, dinañ ko atte, dinañ ko tëj ci kaso gi, xat du damm, dara du tàkk. Te li ma leen wax nii, bind leen ko ngeen denc.
Bu ngeen xamoon ki ngeen amal affaire, muy président de la République Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, premier ministre, bu ngeen leen xamoon ñoom ak ni ñu dëgëre bopp, seen menaces yi ngeen di def nii, di ngeen ci def très attention. Ñii sa waay, ñii ay fakk yóbbu leen de. Te su ngeen xamoon li leen fi teg, di ngeen def très attention ci ñoom. Gis nga menaces yi ngeen di def ak affaire ethnicisme bi, nañ may tuuti rek, nañ avancer tuuti rek, lépp dina leer ci kanam tuuti. Ñiy wax nii ñëpp dootuñu wax, ñëppay tëj seen gémmiñ. Taal sa téléphone nag, toog di raconter du n'importe quoi, yomb na, mais nañ xoolal, affaire de quelques jours la rek, après ñu xool quoi.
Collectif de soutien à Farba Sàcc Ngom. Xam nga Sénégal, xaw ma réew jàmm la, xaw ma réew ñàkk fayda la, mais war nañ xoolaat suñu bopp. Xam nga ñoom def seen conférence de presse ne dañuy taxaw di def levée de fonds pour dajale xaalis pour jàppale Farba Ngom. Ñooñu ay yat la leen fa waroon fekkee, di leen tëbale, di leen tëbale ba seeni suuf rondal. Loolu dina tax kenn dootu fi taxaw di ñu wax waxu Farba Ngom. Dootul am sax avocat bu ñemee taxaw naan da koy plaider. Sàcc bu mag a mag a mag de première qualité. Ñun la ñuy foowee quoi. Réew du ay caaxaan. Encore une fois, ba pare conférence de presse bi, li ma ci gën a intéressé, dama dégg moom mu wax benn point quoi. Mu ne ñu ngi woo sëriñ si, ñu ngi woo Touba, ñu ngi woo Tivaouane, ñu ngi woo Ndiassane ak Kaolack. Souvent sàcc yu mag a mag yi, sàcc de première catégorie, lépp lu ñu sàcc xaaj bi yëpp ci kër sëriñ si lañ koy jëmee. Amaana sëriñ si nañ ko xam, amaana duñ ko xam, mais ñu ngi jéem a ñàkk seen bopp pour ëllëg. Xam na ni problème yu mel ni dañ am, pour ñu am mbaraanu kiiraay, pour ñu am ñu leen woowal intervention, mais loolu du fi jàll. Benn sëriñ ñemewu fi taxaw fësal ko ne damay jàppale Farba Ngom, Farba sàcc Ngom. Peut-être ci suuf lañ ko def. Te maa ngi ñaan Sonko, Jomaay, képp ku leen woo ci suuf ne dama bëgg Farba Ngom sama taalibe la, kërëb kërëb, ngeen fësal ko. Kooku yaakaar naa sëriñ la woon di lay dégg, mais dootul doon sëriñ. Rupture dafa am, yooyu dafa jeex, caaxaan yooyu noonu. Mënoon leen ñu tooñ gaañ fi nit ñi waroon a fajoo di fa deewee, fi war nit ñi waroon jàngee seen jàng di fa yàqu. Sénégal metti, ngeen yàq ko 12 ans, pasar pasare, ngeen bëgg a taxaw fii di wax. Lii Sénégal rek lay xewee, jàmm di am, mais bu doon yeneen dëkk yi la, yéen dootu leen ñemee taxaw di wax. Avocat bu lay plaider sax du ñemee taxaw di fësal boppam. Loolu moom mooy dëgg. Yàgg na leen dégg ci lu mel noonu nag, jënd seeni nag ak seeni teranga di dem kër kilifa diine yi ñu bëri.